Asalaamaaleykum Sénégal, man la Soxna Dior Samb, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen massawu ci mbas mi nga xamante ne ni ndawal Yàlla lu mu yónni te mu wër àddina sépp, jaaxal ñépp itam. Waaye ma leen di woo rek ci li nga xam ne moom lañu suñuy kilifa sant, muy ñuy raxasu ba set, di set wicc ci ñun itam ci sunu bopp, di set ci li ñuy lekk, di setit fi ñu nekk, di tey itam xale yi ci biir kër yi, ñuy bañ di génn. Ndax bu nu tëjee école yi, bañ xale yi génn ci biti, looloo tax. Kon bu nu tëj école yi ba pare, xale yi ñuy bàyyi xale yi ñuy génn, bàyyi dem dem bu bari bi, di toog ci suñuy kër, def ko comme ni ko sunu président de la République bi waxee ak sunu ministre de la Santé ak sunu ministre de l'Intérieur. Ah, ñuy ëlbatiku waati di leen sant nag, ndax metti na, jaaxaloon nanu, waaye wax dëgg Yàlla ñi ngi koy oyofal bu baax ci boppi nit ñi, ndax lépp lu nu xam ne dina ko faj wala dina aar askan wi, ñoom ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan. Ñu ngi ci suñuy kër di tëdd di nelaw, ñoom ñu nekk ci mbedd mi. Kon ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di leen sant itam, di wax nag ni fagaru moo gën faju, te fàggu it moo gën feebar. Kon yal nañu Yàlla musal te sàmm nu ci lii nga xamante ni Yàlla indi na ko ci sunu kaw te xamuñu lu mu doon. Képp ku mu dal, yal na nga ci wér ak jàmm ak salaam. Ku mu dalul tamit, Yàlla bu mu la dal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.